Asalaamaaleykum mbooloo, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne man la Seydina, nekk bergerie Kër Maam Seydi. Maa ngi si box 66. Waaw, ki ma tey nii mooy Arafat, nekk champion FILA 2020, jeune mâle. Tey maa ñëw confirmé nekkaat champion SEP, champion rep, waaw, 2022. Bi mu ngi si 14 mois, moom moo jël espoir bi nii sax, 14 mois, waaw. Yaay ji moom doomu Oscar la, Kumba Fall doomu Oscar. Papa ji major doomu magistrat ak Aïda Mbodj bi di jëloon foire SEP 2017, moom lañ boole ak magistrat mu jur papaam. Papaam moom ñëw jur kii tey champion bi. Kon moom dafa nekk si ligne champion, champion rek la mën a nekk. Waaw, actuellement wàccee na fi benn mâle, benn mâle la fi wàccee ko, parce que moom instant yi liggéeyoon ci moom, parce que dañu am benn doom am dan buñ dugal si la ñuy liggéey nii, mais buñ paree moom lañ bëgg jox relève bi mu àggale ko, comme te baay bi def na ay doom. Ma leen présenté waat champion bi ba tey, Or Blanc. Moom ku ne xam na ko, élevage bi ñëpp a ko xam, jaratul ñu koy présenté. Moom boo ko wanee rek ñëpp xam nañ kii ne mooy champion bi. Wane na ko fii tey, dafa dugg gaa yëpp daw sàqi. Kii nag mooy Or Blanc, macha Allah, nekkul xaru concours kese, day produire lu rafet nit ñi di gis. Nekkul ne concours rek la mën ne nag, côté bépp lay def. Boo ko yóbboo si concours mu gañe, bu juree nga yuux. Waaw, kii mooy Or Blanc, kenn dootu ko présenté si élevage. Ba tey kii tamit nekk madame Diop, moom si Cheikh Diop laa rosa lañ ko jëlee woon, nekk doom si Karkar moom it ba tey. Moom bi naanaam si bokk Karkar Or Blanc la, boo xoolee sax or ngay gis si moom ni. Waaw, moom mbokk la ci or tamit. Waaw, femelle bi ba tey ma leen di présenté, moom mooy Diamant Noir, nekk rak tamit ci Or Blanc, ñoo or ñoo bokk benn yaay, waaye moom papa ji Boy Talla la. Waaw, moom femelle boo xam ne macha Allah mën produire la, wax dëgg Yàlla, muy jur lu rafet. Boo xoolee agneau bi si côté ni moo ko jur, xaama jàppal leen ko sax ngeen xool ko, waaw. Li ma doon wax pour ma confirmer ko mooy kii agnelle bi laa leen di wax, moom doom Boy Talla bi ma téye léegi, rakk or bi moo ko jur moom it. Waaye moom doom papa ji sërif la, nekk doom si am dan, yaay nekk doomu Albouri. Moom tamit macha Allah liggéey bu rafet lay def si bergerie, macha Allah, wax dëgg Yàlla, muy jur loo xam ne xaru jamono daal lay jiw, wax dëgg Yàlla moom it mu ngi. Asalaamaaleykum borom, di leen fàttaliwaat que maa ngi ci box 56, nekk bergerie Kër Maam Seydi Malika. Comme ni nga ko waxee si kii bi rek, liggéey liggéey lu bari, wax tuuti, loolu la ñu xamee, produit fini rek. Macha Allah, ñun li ñuy dox lépp si qualité lañ ko teg, ndax boo ñëwee ba xool suñu box li nga xam ne ñun nekk ñu di wax, dañuy liggéey, ci liggéey lañ toll, kon taluñu ay wax, macha Allah. Di leen fàttali adresse bi tamit mooy Malika. Numéro téléphone mu nekk 77 552 25 24. Waaw, ku soxla suñu numéro rek jëlal. Boo ñëwee ba si bergerie bi di nga xam ne ñun nekk ñu di wax, dañuy liggéey.